Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu billah, bismillah, inna wala yàlla, barke Cheikh Ahmadou Bamba. Tey nag ñu ñëwaat fii ci 18 safar, bésu màggal gi, tukkeeb Cheikh Ahmadou Bamba boobu mu ne nañ ko màggale. Tey ñu ñëw fii ci kër sëñ Mourtada Mbacke moom Serigne Fallou, fekk fi sëñ Abo Mbacke, bëgg a waxtaan ak moom rek ci li jëm ci màggal geek ni ñu koy doxale. Ñu jox sëñ Abo mu nuyoo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di fay yool bi, te di leen ziyaara, te di leen ndokkeel ci jotaay bii ngeen amee ngir ñëw fii ci biir kër Cheikh Mamadou Mourtada moom Cheikh Amadou Fadal, ngir teewoo fi màggal gi, ñëw fi itam nag ngir taral si ay kaddu. Ñoo ngi leen ziyaara te di leen ndokkeel, di sant Yàlla bu baax itam nag ci bis bu tedd bii nga xam ne ñëpp xam nañu sababu bis bi, muy bis boo xam ne cosaan li kenn rek la, jenn jëmm rek la, muy Cheikhul Khadim. Di bis boo xam ne ndamul bis bi itam jenn jëmm rek la, muy Cheikhul Khadim. Di bis boo xam ne itam coonay bis bi lu jiitu ndam li jenn jëmm rek la woon, muy Cheikhul Khadim. Muy liggéeyal Yàlla ba am ci cër boo xam ne ñëpp xam nañu ne cër bi Sëñ Tuubaa am ci Yàlla, ku Yàlla bind amul cër bu ni mel. Moo waral suñu boroom jagleel ko benn bis boo xam ne dafa jëlaat bis bi lépp delloo ko Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala. Dafa wax ne kaay leen santale ma, kaay leen santale ma Yàlla ci cant gi may cant Yàlla. Ku jiitu loolu itam mu wax ne yaa xaayidal li duuna kasbin wa safar moo jële kasbin wa salaahin fi safar. Suñu borom dimbali na ma ci bis bii, jox ma ci cër boo xam ne amee naa ko ci ni ma soobee, te jëluma ay ngànnaay wala may jàmmarloo wala may def loo xam ne méngoowut ak li suñu borom digle. Mu dox ci tànki jàmm ba Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala defal ko ndam, dox ci tànk yoo xam ne itam mën nañoo wax ne yemale ko ci boppam, ndax Sëñ Tuubaa damay wax ne bu fekkoon ne liggéey bi daf koo liggéey rek daal di fayeeku, woon naa jariñoo lim fayeeku dem ba dem yóbbaale ko, waaye bi mu ko fayeekoo ba pare moom jëriñoo ko, daf ko fee bàyyi ñu di ko jariñoo, mooy barke bi nga gis. Loolu nag tawfeex la joo xam ne solos bis bi wane na ko ci melo wu ne, ndax moo waxal boo xam ne bis bi lu jiitu may Yàlla dama tàmbalee fay, Yàlla ay natt la ma ci daan teg. Moo daan wax ne bis bu ñëwee nattu yi dama koy ful di ko yokk. Bis bi nga xamee ne nattu yi jeex na, moo wax ma ne ma léegi nag ak cant moo fi des sama diggante yow. Léegi bis bi dañuy def bu ñëwee nattu yi ñu daan teg léegi ak cant lay doon, waaye cant yi bu ñëwee dañ koy yokk, bu doon benn la dañuy yokk cant yi 100. Loolu mooy wa ansiri siini bi yow mi wa bi xadd. Loolu mooy wane ne Sëñ Tuubaa moom day dox taxawul, ku taxaw ci kanam mu jaar sa kaw jàll, ku ko téen doo demee mu jaar sa kaw jàll, ku dugg nag mën ngaa bokk ci li muy yóbbaale. Kon daal ak cant Yàlla la, delloo njukkal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala la, delloo njukkal Cheikhul Xadim la, delloo njukkal Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam la. Ndax moom dara mës a génn Yàlla, dara mës a génn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dara mës a génn itam xool solo si nga xam ne mbindeef yi àgg nañ fa te matalawuñ li war seen diggante ak seen borom, mu jox ma njëriñ mbindeef yi, waaye kafaanee dur naas mu fegal ma lor nit ñi. Waaye nag ma fexe ba ala yaman allahu dul jalaali bi ismati min dalal idlaali, fexe na ba réer ak réer la moom bokkul ci ay mbiram. Moo waral Touba képp koo xam ne suñu borom yëkkati na seetaan nga ñëw fi rek ci biir gindiku ko Sëñ Touba bi nga fi ñëwee, ak ngëneel loo xam ne suñu borom jagleel la ko, nga bëgg tawfeex, am yaakaar, espoir boo xam ne ñëpp xam nañu ne mooy espoir bi nga xam ne moom la adduna bépp di wër, muy Sëñ Touba. Kon daal ak dafa war a yaatu ba ñëpp teg seen bët. Loolu ab taxawaay la, Yàlla na leen ci Yàlla fay. Seen site bi ngeen yor, Yàlla suñu borom taxawu leen ci ba mboolem fi ngeen bëgg ak ngeen àgg fa. Di sant itam borom keppaar gi ñu nekk muy Cheikh Mourtada moom Cheikh Abdou Fadal, ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéram ak mboolem rakkam yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di ñaan mboolem lu ñu fi taataan daal ci màggal, Yàlla nañu suñu borom nangul ci barkeb Cheikhul Khadim, barkeb Cheikh Abdou Fadal mi nga xam ne moom.